Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick. Waaye jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi borom kër gi Haj Mansour Mbaye, nuyu suñu technicien bi Chérif Cheikh Ahmad Tidiane, waaye nuyu itam mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci seen émission Kifayatu Raghibin. Ñu ñaan Yàlla topp gi, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, Yàlla na ko Yàlla def ak jaamu Yàlla gu mu gërëm. Kon Chérif, tey ñu ngi continuer ba tey ci darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick, tolloon ci wa tabassuru axdul qawli bi dalilihi alxaasa bi min gayri istibdaadin bin nazari wala ihmaalin lil qawli, wa hiya rutbatu mashaa'iqi almadhabi wa ajaawidi talabati alilmi wal ijtihaadu iqtiraahu alaxkaami min adillatiha duna mubaadalaatin bi qaa'ilin. Mbokk yi, yéen ñi doon topp darsu Kifayatu Raghibin, ñi ngi tegoon sunu baaraam ci wa tabassuru axdul qawli bi dalilihi alxaas bi, mooy settantal masala mi, settantal texte bi, settantal contexte bi, waaye lépp na ànd ak ay preuve yoo xam ne loolu moo tax a jóg wax ji. Mu ne wa tabassuru, ak di settantal lan? Axdul qawli, jël kàddu, jël ay wax, waaye bi dalilihi, mu ànd ak ay preuve am, ay tegtalam, alxaasa bihi, yi mu jagoo, mu leer nit ñi ne lii nga jël kàddu gi ak observation yu xóot yii nga ciy def lépp, yaa ngi ko sukkandiku ci ay preuve yoo xam ne yu boroom xam-xam yi nangu la, lu alquran nangu la, lu sunna nangu la, bokkoo ci ñi nga xam ne dañoo beddeeku. Moo tax mu ne min xayri istibdaadin bin nazari. Dafa bëgg nga dugg ci biir bi, parce que bu doon texte yi dong, téere yi duñu bare, waaye ci biir texte yi la boroom xam-xam yi di balluluwaat, di ci génne ay ahkaam. Benn texte rek nga di ci ballalu, di ci génne ay àtte yu dul jeex. Gis nga bi ñuy nettali imaam Shafii, bi muy nettali ne mook defe naa Abu Xanifata la, bi mu ko ganejee, te nee na doom ju jigéen ji daf ko sopp, waaye nee na fi mu tëdd mu gis ne guddi gi jógul di naafile lu bare, dafa tëdd rek, tëdd rek, tëdd rek, tëdd rek, naafilewul, jàng alxuraan, tëdd rek. Mu di ko xool ba fajar jot rek, mu jóg kàbbar, julli ñaari ràkk fajar. Ndaw si jaaxle ne non, man waxuma ñàkk jaamu Yàlla guddeem ak ni ko nit ñi yaakaaree, mu bokk ci imam yi ni delloo ci diine, ma jàpp ne kuy naafile guddi la ba mu jeex, naafilewul benn yoon, mu ngi tëdd. En plus nelaw ba fajar, yeesalul njàppam, dafa jóg rek kàbbar sans mu jàpp. Ndaw si jaaxle, mu ne moom daal loolu jaaxal na ko. Ndeysaan, mu laaj ko ko, mu ne ko waaw, bum la jaaxal, Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ak benn saxaabaam. Saxaaba bi dafa yoroon am petax. Yonent sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom ba di ko laaj naan ko naka la sa petax ma def? Waaye damay fàtte expression bi ni mu ñëwee, waaye wallaay ndeysaan.
Naka la ko yenent expression bi mooy rëcc, Yàlla mën naa def dina ñëwaat léegi insha allahu taala. Laaj bi ko yonent di laaj ne ko naka la sa petax mi def, mu ne loolu texte boobu laa téye di ko xalaat ci guddi gi. Bi mu safaa witaree ba pare la tëdd di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat, di ci génne ay àtte. Yërmande ji ak yëg-yëg gi yonent am bay laajte am petax, mu moom xalaat gi mu koy xalaat mi ngi ciy génne ay masala, di ci tëgg ay masala yu bees. Yëg-yëg bi yonent am ci bàyyi ma, laajte gi mu ko laajte, loolu lan lay tekki, ban gis-gis lañ ci war a am. Mu ne loolu la nekk di ko xalaat ba fajar. Mu ne ko looloo tax talul woon dara ci guddi gi lu dul lijjanti masala yooyu. Ci diggante boobu mu tëdd ak fajar rek, lim ci créé ci ay masala ëpp na 60 masala, te ci boppam bi dong la ko tëdd di xalaat. Mu ne ko itam li tax jàppuwuma parce que nelawuma, ci masala bi laa nekkoon di tëdd noonu di xalaat ci masala mi ba ñu salaatu ma jóg def ñaar ràkk, mais bu ma nelawoon sama njàpp day toj. Moo tax gis nga àtte nit te yeggoo ci moom lu dangereux la. Léegi nag bu fa tolloon rek ne ah kii kay ndeke du dara, guddi ba bët set day nelaw te nee nañ mooy imam bi nangam nangam, wax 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 ndeysaan. Waaw waaw, dégg nga de. Kon loolu mooy li ñuy indi fii tey, wa tabassuru axdul qawli bi dalilihi alxaas bi. Am ak settantal ci masala yi, di ci dugg ci biir, di def ay observation yu xóot. Waaw, min gayri istibdaadin bin nazari, ci lu dul nga beddeeku ci gis-gis nag, mooy ahlu sunna wal jamaa bu dee ci wàllu pas-pas, ak jumhurul ulama moo ci wàllu fiq, li borom xam-xam yi déggoo ci yenn masala yi, ñëpp unanimité am ci gis-gis bi. Yow nga ñëw beddeeku indi si sa gis-gisu bopp boo tegul fen. Loolu mooy beddeeku ci masala. Xam nga am na ñoo xam ne nee nañ julli ñeenti rakk amul, ñoom julli ñaar rakk rek la ñuy def. En plus du ñu nodd, du ñu liqaam, te ñu ngi fii. Ñoom yooyu daal seet nañ ba seet, nee nañ ñoom duñ jëfandikoo xadis, parce que ñun boo gisee ñuy julli ay ñeenti rakka ak di noddu, di liqaam, di taaya, ñoom seen julli amul taaya, amul taaya, amul subhaana rabbiyal azim wa bihamdi, amul dara, parce que nee na loolu lépp ñëwul ci alxuraan, te ñoom lu ñëwul ci alxuraan duñ ko jëfandikoo. Nga ne xadis, ñu ne xadis wérul. Lu tax xadis wérul? Ñu ne lan mooy firndeel ne xadis wér na? Parce que Yàlla wàccewu ko, yonent moo ko wax, te yonent Yàlla téere bi la ko wax ne ko moom laa lay yónni, mais ñun yónni wuñ ñu ci xadis. Xam nga waxu dof. Ñooñu dañoo beddeeku ci borom xam-xam yi. Loolu mooy min gayri istibdaadin bin nazari. Dëgg la de, mën nga jël ay texte di ci settantal, di ballal ay atte, mais ci kaw nga bañ a beddeeku borom xam-xam yi. Li borom xam-xam yëpp d'accord, consensus u borom xam-xam yi, yow nga am sa xelam bopp beddeeku na la taxaw. Mi ngi mel ni comme ñiy daganal takk fukki jabar, loolu dañoo beddeeku ci borom xam-xam yi, mais ñëpp d'accord nañ ne ñeent. Ngiru Daawuda Zahiri yi ñoom dañoo beddeeku ne nit mën na takk ba juróom-ñeent, teg ko ci ay calcul yu faux yoo xam ne du dara. Yooyu nag la lay moytuloo. Wala ihmalin, du caage mu neenal lil qawli ñeel wax ji. Wa hiya moom day lii di def ay settantal te teg ko ci ay preuve yoo xam ne doo beddeeku ci borom xam-xam yi. Kooku rutbatu mashaiqil madhabi, mooy darajaay, mooy martabaay sëriñu mazhab yi nu nekk, muy imam Shafi, muy imam Malik, muy imam Abu Hanifa, muy imam Ahmad Hanbal. Lii mooy seen aada, musuñoo beddeeku ci tërëliinu borom xam-xam yi ak saxaaba yi leen jiitu woon. Toujours dañuy sukkandiku ci seen atte di ballal yeneeni atte, mais du ñu ñëw indi contraire li ñee atte woon, déedéet.
Mais mën nañoo évoluer àtte ba. Dégg nga de? Wa ajaawidu talabatil ilmi, te mooy taaru sàkku xam-xam. Parce que yow boo sukkandikuwul ci borom xam-xam yi la jiitu, yow fan ngay taxaw pour wut xam-xam? Li mbokk mi doon tooñee mbokk mi bi waa ji demee réew ma ñëw, nee na yéefarloo seen baay yépp. Ñu ne ko soo mënee, bu dee li nga wax nii dëgg la ci yow, lépp loo jàngee woon ci ñun bu ko jëfandikooti, kon ñun suñ dara wérul. Mu ne ko boo ko dindee dootoo julli, ndax fii nga mokkalee Alxuraan, fii nga jàngee fatiha, te mënoo julli te tari woo fatiha. Waaw, c'est-à-dire yow liñ def ci yow àddina mënul neex ba nga dindi ko. Mooy borom xam-xam yi mënuñoo nekk sa échelle pour nga yegg ci xam-xam, après nga ne da ngay weqe échelle boobu mu daanu, yow fan ngay taxaw? Loolu du mën a nekk. Wal ijtihaadu far ijtihaad, li ñuy tuddee ijtihaad mooy nga def yitte ci xam-xam. Ijtihaad mooy nga balal ay àtte, mu am benn masala bu am benn fee boo xam ne amul woon jamono yonent, ñu xool jamono saxaaba yi amul woon, ñu xool jamono imaam yi, ñoom imaam Malik, imaam Shafi, kenn attewul masala boobu, mu nekk masala bu bees tàq wàcc. Ñu ne la defal ijtihaad yow, léegi masala bii noo koy attee? Nga dem ci alquran gisoo lu ko atte, nga dem ci addis gisoo ñu atte ko, nga dem ci waxu boroom xam-xam yi gisoo ñu atte ko. Léegi nag da ngay def ijtihaad. Ijtihaad mooy nga commencé nag di mandaaxe fee bii ak masala yim gën a jege pour ñu àtte ko. Xam nga tey ku toogoon ne jamono yonent drogue amul woon, te montant fexe nañ ba mu dugg ci biir masala fa sàngara ya di nekk logé na fa. Man gis naa ne am na yeneen i ijtihaad yu war a am jamono bii ñu toll ci wàllu médecine, avancement ba jéggi na dayo. Ci wàllu azaka, xam nga oto kenn du ko génneel azaka. Nga gis ko rangale parking oto 100 oto, te oto du génne azaka. Oto boo amoon 100 oto yu fekkante ren ba déwén, dara waru ci ci azaka. Xanaa ngay jaay, su dee jaaykatu oto nga nag, nga yor sa parking di jaay oto, kooku moom su boobaa loo jaay ba ren di déwén xaalis ba ngay xayma génne azaka. Mais comme ça ni ngay waxee ne man damay yar ay xar, nga yar 100 xar, at mu ne da ngay génne benn xar tabaski. Bon, azaka laay wax, at mu ne da ngay génne xar azaka. Ginaar kenn du ko génneel azaka, donte yooyu duñ ci def ijtihaad, mais su boobaa yow miy jaay ginaar xaalis bi lañ lay xaymaal. Am na jaaykatu ginaar yu nekk millionnaire, bon léegi milliardaire sax, kooku su boobaa alal ji lay xayma di ci génne azaka. Voilà, mais tey oto nit ñaa ngi ciy liggéey liggéey bu rëy, dégg nga de. Kon wal ijtihaadu farlu mooy lan? Yitte lan la ñuy tuddee ijtihaad? Mooy iqtiraaxul ahkaam yi, mooy nga fent ay atte min adillatiha, mu tukkee ca dalil ya nag, na ànd ak ay dalil yu wér ci alquran ak ci sunna. Nga wax ni ci aaya bi laa balluloo atte bi, wala ci hadis bi laa balluloo atte bi, wala ci masala borom xam-xam yi ci laa ballee ba génne ci lii, te su boobaa day wér. Duna mubaadalatin bi qaa'ilin. Waaw, suma in lam yuctabar aslun mutaqaddamun fa mutlaqun wa illa fa muqayyadun. Suma topp in lam yuctabar, ci kaw nag doo nekk di wuutanteeg wax ji, li nga indi ci ay adilla du opposé texte ba. Mu ne suma topp in lam yuctabar, su fekkee xalamul aslun cosaan la, muqaddamun bu njëkk ba, ba di bu ñu jiital boog, su boobaa masala mi fa mutlaxun lu ñu boyal la. Wa illaa su fekkee sukkandikunu nag ca cosaan la, xalam na ko, su boobaa fa muqayyadun, kooku muqayyad la, parce que ci biir texte bi la defee ijtihaad. Soo defee ijtihaad nga sukkandiku ci texte boo xamante ni mooy cosaanu lii, yow sa ijtihaad boobu ijtihaad muqayyad la. Su fekkee tënkoo ko ci adila yii nag, sa ijtihaad boobu itlaax la.
Bu ko defee loolu tamit mën nañoo teg foofu sunu baaraam. Mel na li ñu amoon ci waxtu jeex na, wala ay simili jeex na, ñu teg foofu sunu baaraam. Buñ dellusee ñu yeggale wal madhabu ma qawiya fi nafs insha allahu taala. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekkoon ci xarala gi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم